Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi. Ñoo ngi leen di présenté Serigne Mor Góor Yàlla. Tey ji ñu fekk ko ci Touba Darou Minane, ci kër maam gi ci Darou Minam, kër Serigne Abdou Karim Touré. Sëñ Mor Góor Yàlla, tey nag war nañoo waxtaan yu bëri, dañuy bàyyi nga nuyoog suñ mbokk internet yi.
Auzu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma ya akramu salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa naasiri xaqi bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaari azim. Ñoo ngi nuyu réew mépp, di nuyu xalifa général Cheikh Muntaxal Bachir, di ñaan Yàlla may ko fan gudd ak wér-gu-yaram. Li mu bëgg a liggéeyal ummatul islam, Yàlla may ko fan gudd, kattan, wér-gu-yaram, mu defee ko ni mu ko bëggee, ànd ak xalifa général yëpp ak bépp jullit ak bépp télé si barke borom Tuuba.
Sëñ Mor Góor Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax, ñoo ngi lay kontaane bu baax a baax a baax ci nang gi ñu dang loolu sa këram, ndax fekk nañ la gan ñi. Ñoo ngi bëri, maanaam nga nangu ñoo recevoir. Ñoo ngi ñaan suñ borom yokk say xéwal, yokk say daraja.
Amin, amin.
Léegi nag faaw dañ tànn ay question yoo xam ne si gis nañ ko nga def ko ci réew mi, ay yu doy doy waar. Ci ginnaaw ay élection lañ jëm, dañuy njëkk a waxtaan ci mbirum palu, ndax gis nañ maanaam ñi nga ciy ñaanal ak ponkal yi ngay jëflanteel yépp ci biir réew mi ak bitim réew. Te bëgg nañ ñu waxtaan ci mbirum bayre, bëgg nañ ñu tànn ci mbirum am doom, ndax gis naa nga def ci lu yéeme yéeme. Mbirum jaara bi ngay joxe, nga xam ne si maanaam Kazu Rajab ba Kazu Rajab, waaye da nga ci liggéey maanaam stop bu bëri teg ko. Dañu waxtaanee ci mbirum làmb, rawatina Pape Djibril Fall mi nga xam si dugg na ci yëf yi. Boo amoon leen loo koy conseil wala leen loo koy wax, ma laaje ci loolu. Ñu njëkkee ci loolu, ci mbirum élection yi ñu jëm, daa nekk yegsi na, mbirum Pape Djibril Fall mi nga xam suñu mbokkum taalibe la, loolu loo ci doxalee ak loo ci wax?
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbirum Pape Djibril Fall, da ma laaj loo xam ne si damay sawar nga laaj ma si lool, parce que fan yii Yàlla yàggul rek am na émission bu lu def, wax naa ko si moom. Yàlla damaa war wan ay mbiram jëxërën. Maam bu fekkee am na taxawaay, am koo ko jàppale, fu ñu dégg politicien si réew mi ak kilifa la, da nga fa si kàttan Yàlla suñu borom. Yàlla tëdd naa ñaar yoon moo daa ma koy mbir Pape Djibril Fall. Moo tax na fexe jug si boppam, bàyyi xel boppam bu baax a baax. Fi ñu tudd kilifa rek da nga fa si kàttan Yàlla suñu borom.
Waaw, sëñ Mor, ci mbirum élection yi, defe nga ne élection yi maanaam ni mu commencé nii, commencé ami coow ak yooyu, mbirum élection yi ni mu commencé nii, élection yi commencé kii nii, jàpp nga ne élection yi dana am?
Waaw, élection yi lu koy tey am si kàttan Yàlla suñu borom, gisuma ko. Xalaa kulli xaal dana am, dana am, te dana élection yi fi mas a jaar yëpp, mën nañu wax bii nii moo si gën a jaar yoon si kàttan Yàlla suñu borom. Amul leen lu ko mën a xajamal wala leen loo xam ne si war a kaa mën a yàq si kàttan Yàlla suñu borom.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ni nga wax dal na ma xel, ndax kilifa ak diine lii la ñuy bàyyi xel ci moom, ndax kuy sa maam Sëñ Abdou Karim Touré, ñu fekk la sa toogaay bi yànj bi ci Touba Darou Minane, ñoo ngi ñaan Yàlla na toogaay bi gën a yàgg.
Amin, amin.
Ndax gis nañ mbokki taalibe yi, gis nañ taalibe yi tamit ñëpp ak ni ñu dalalee, ñooñu kontaan bu baax a baax.
Amin.
Waaye en tant que taalibe, Pape Djibril, boo ko doon conseil, lan nga koy conseil ci mbirum politique? Ndax moom jug na, macha Allah, xale la, réew mi bàyyi nañ ko xel, réew mi jox nañ ko. Boo ko doon conseil maanaam ak par rapport ak maanaam politiciens yi nekk ci réew mi?
Su ma la ko doon conseil, leen nag laa koy conseil: fi mu teg tànkam ni mu wañ kaa teggi, parce que nekk na ndaw, nekk si aw yoon, te am na xam-xam, te li muy wax tamit xam na ko, maîtriser na ko. Fi mu teg tànk moom bañ kaa teggi. Bu ko teggul, Yàlla suñu borom, fi ñu dégg ak politicien da nga fa dégg si kàttan Yàlla suñu borom. Ñun nag duñ waxantu, duñ wax caaxaan, parce que jëmm ji ku xool war nga kaa xam bu baax. Mooy sama maam, moo jur sama baay, ñu koy wax si Abdou Karim Touré, bokkoon si mag ñoo xam si toppoon Sëriñ Tuubaa la, amoon fa ab cër trop. Ba bi ñu ko daan ràcc daxawti kal bi, balaa ñëw Sëriñ Tuubaa, melo mu daan yor. Képp ku man, képp ku xam, ku ko xamul war nga kaa dégg. Moo tax dañuy waxan caan Pape Djibril, Yàlla xam ne mosuñu teel ak laa ko gisee, waaye lii dama kaa gis te man nekkuma nit ku soxor, moo tax ma daa koy seedeel.
Waaw, sëñ Mor, li nga wax kii la, waaye léeg-léeg maanaam réew mi léeg nit day jug bañ am ci moom yaakaar. Boo xoolee mu jekki-jekki rek fakk salu, loolu doo xam ay liggéey, doo xam ca la. Mën nañoo jël ay exemple, waaye kon ça maanaam dañoo nekk ci exemple ci émission, duñ bëgg a tudd ay tur. Waaye da nga gis maanaam sën boo xam ne si day jug pour xeexal Sénégal, ba mu yàgg rek mu fakk salu. Boo ko doon conseil en tant que maanaam moom tamit, moom mi doog a jug ci yi ñëpp ràññee ko ci journaliste yi, nawloo ko, moom loo koy wax?
Mooy li sànq li ma la wax rek, maam Sénégal bu lay bëgg ay qualité lan lay bëggee. Qualité yi tax ñu bëgg ko nag, moom naka bañ a soppi dara ak lu metti metti, parce que politicien, surtout xale boo nekk si yoon nag, nit ñi dana la fexe fakkasal, fexe laa jënd, fexe laa def lu ne. Waaye lii moom fi mu teg tànkam naka bañ a teggale. Kàttan Yàlla suñu borom, Yàlla dina ko defal ndam si kàttan Yàlla suñu borom, surtout élection yi mu jëm si nii.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Mor, ba tey maanaam tey jii bi ma ñëw, gis naa nga seetal nit, maanaam jox ko ay résultats ñetti match. Te ñett yëpp moom Yàlla mi ñu tiim xam na ne ni nga ko waxee woon noonu la amee. Loolu loo doon la wala ay junne yu la koy wala qu'est-ce qu'il y a? Ndax man affaire bi jaaxal na ma.
Waa ñuy suyee nii ci bitim réew, nga wax nit ki ne ko match bi nii lay demee, match bi nii lay demee, match bi nii lay demee, ñetti match yi tegaloo nga jox ko ko score bi noonu.
Loolu dara sax, parce que ñaan dooy wax boo ko mënee maîtriser ko rek, yow mi ñaan doo sonn, ka ñaan du sonn, ndax ku ñëw rek da nga xam fu automatiquement fa nga ko jaar ba ay mbiram daal saafaraw. Maanaam lii ñun da nga kaa donn, jàng gëstu ko, parce que képp ku ñu xam ëtt, xam ëttub sax bu Kër Touré rek, xam ne ëttub ñaan la, ëttub barke la. Moo tax wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali suñu fa la màgg daañu taataan lu bëri si xam-xam, jën daa koy gëstu, daa koy jàngaat. Moo tax képp ku ñu jëflante si wàllum ñaan nag, bu ñëwee fa nga ko jaar ba faj ay jàngoro mbala saafaraam, da nga koy xam si kàttan Yàlla suñu borom.
Sëñ Mor, li ma bëgg nga leeral ko dëgg-dëgg moo mbokki internet yi da leeraloo ko, dama ne ndax dangaa yor ay junne nangam, ndax score 7 bëriwul sëriñ bu ko nanga joxe, te man maa gis nga joxe ay score 7 na diw mi mooy dóor, diw mi mooy dóor, diw mi mooy dóor.
Non, ay junne man yoruma ko, lépp si Alxuraan rek, parce que fii sifaa'un linnaas, bàyyiwut dara, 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 bépp jëpp jàngoro lay faj, lépp ñun si Alxuraan rek la.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sadaxta, dégg naa dëgg. Ndax téere bu set bi bàyyiwul dara, téere bu màgg bi bàyyiwul dara. Ñoo ngi ñaan sa taxawaay gën a yàgg, ndax wax dëgg Yàlla jaxasoo naa ak sëñ bu nekk. Waaye ni nga koy leeralee nii ak ni nga koy defee nii, wax dëgg Yàlla kenn mësuñoo kalaameeg yow. Ma lay laaj ba léegi mbirum këyit, nit ki xam si dafa bëgg a tukki, bëgg mbirum visa, wala ki nekk Espagne wala ki nekk Amérique, bëgg ay këyit, noo ci jëflante ak ñoom? Loo leen yónnee la wala?
Bu fekkee koo xam ne si nag dafa bëgg ay këyit, na xam daa jénn ak fu mën a nekk, da li nga koy ñëkk la ndax am na CP, parce que ñun ñaan yi ñu yor dañ la koy yónnee, yéen a koy sangu, yéen a koy takk. Bu fekkee koo xam ne si ni moom, te nit ñi bokkul, am ñoo xam si mun ñoo takk, sangu lan man, dañ lay laaj ba bu fekkee mën ngaa takk, dañ lay yónnee da nga koy takk. Bu fekkee mënoo takk, nan la ñuy wax da nga koy sangoo. Waaw, bu fekkee am nga CP, bu la ko yónnee, bu la ko yóbbul, kàttan Yàlla seen, bu la ko yónnee, semaine moom weer wala la ko jox, weer wa doo ko jënd te amoo kayit, si kàttan Yàlla seen borom. Weer wa doo ko jënd te amoo kayit.
Waaw sëñ Mor, léegi man bi ñuy dugg si, dese nañ fekk genn kilifa, maanaam koo xam ne ràññee nañ ko lool ci mbirum politicien yooyu. Ñu lay laaj yow ba xam da ngay dugg xalwatu wala maanaam sa mbiru xalwatu ak yooyu, da nga ciy dugg wala?
Waa, xalwatu, boo xoolee daanaka sax, boo xoolee sama jën bëriwut ak sama temps bëriwut, daanaka heure su ma ko jënd ba dugg daal dama koy duggaat, parce que sama liggéey lu sëpp loolu la, xalwatu la. Moo tax léegi prince ay client bi may woo, du ma leen nangoo wuy, loolu moo koy waral. Waaye man nag benn numéro kese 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 moom laa yor, mooy sama téléphone bee nii, mooy kii bi, ma numéro bee nii bi mu nit ñi jotee, moom kese kese moom laa yor. Ku ma si woo rek kàttan Yàlla dana ma jot, boo ma jotul xam ne maa ngi si xalwatu ba damaa jàpp.
Ak saa yakun sëñ Mor, loolu moom lu leer a leer a leer la. Ba léegi ma lay laaj ci mbirum am doom. Ndax man boole naa la ak ñetti nit ñoo xam ne ñëpp rek suñ borom def na fi tawfeex bi nga njëkkee tourné. Boole naa la ak ñetti jigéen ñoo xam ne si ku ci nekk wax dëgg Yàlla. Xam na loolu li ngeen donn la wala nu mu demee noonu?
Mooy li ma la wax nag, maam mbir mi boo ko mënee rek day jàppandi si yow lool, di jàppandi si tamit ñi ngay faj. Parce que nit ku ne ak jàngoro yi, parce que hôpital boo fa demee duñ tëb tëb rek bind la ordonnance, faw ñu xool li la dal ba noppi bind la ordonnance, dan lii moo la dal, mën la saa faj. Ñun nag képp ku ñëw si ñu dana xam sa ñàkk bañ am doom lan moo ko waral. Bu fekkee maam ndoxum sit la, ba xam jàngoro biir la, wala ay rab, lépp daa nga xam fi ñu jaar ba faj la, da nga koy xam.
Sëñ Mor, dégg naa da ngay yëngu ci mbirum tële.
Waaw, alhamdulilah. Li may gën a Yàlla defal xaas ak tawfiix bokk na si mbirum tële. Képp koo xam ne si moom judduwaale ko ak tële lu mu mën a doon nag, bu ñëwee ñu faj si kàttanu Yàlla suñu borom.
Sëñ Mor, loolu bari na ci réew mi de.
Waaw.
Nit ku tële.
Waaw. Képp koo xam ne si dal na la, man sa traitement bi dama ko jàppale aw weer, ndax weer woo xam ne si du ko jéem, weer wi la ko jox doo ko jéem, maam di la amaat ngóor, wala fa nga amoon lu ko kattan nga amoon lu ko raw da nga koy am si kàttanu Yàlla suñu borom, ki la Yàlla mayoon.
Sëñ Mor, man dégg naa yéen, maanaam yéen, rawatina yéen ñii nga xam ne si di ngeen féete Touba nii, rawatina ci kër gi ma la fekk. Dégg naa di ngeen liggéey bayre boo xam ne si ci suuratu Yuusufa ngeen koy liggéey, bayre boo xam ne si faaw nit ki dees na ko dégg ci lu ne. Ma leen laaj maanaam bayre boobu nan lay demee, ndax ak bayre bi ba xam day ànd ak kaaraange. Ndax léeg-léeg da ngay dégg nit ba mu yàgg nga dégg ko ca kaso ba, dégg nit yi bayre yooyu ba xam bayre bi ngeen liggéey yéen maanaam nu muy demee?
Alhamdulilah, ñun bayre kase kase du nga ko defar, parce que ñun suñu bayre bi, macha Allah, dafa am doole lool. Même boo ko amee te amoo kaaraange, yaakaar naa da lay alak, di la lor, waaye du la jariñ. Parce que ñun bayre bi foofu day ànd ak kaaraange doog laa mën a jariñ. Képp ku ñëw nag ba nga xool bayre boo ko attanee, dana la ko defal boole see kaaraange goo xam si fu la neex dugal, fu la neex jaaral. Maam kenn du si man wax jeeg coow lu mu bëri bëri, kenn du si man si yow dara, kàttan Yàlla suñu borom.
Sëñ Mor, man maa gis benn suyeur bu nekk France, ñu boole woon kook yow ngeen jëflante, suyeur bi am bayre lool lool lool. Jékki-jékki wan la ginnaaw, ay mbiram taxaw. Da nga koo def dara wala defoo ko dara?
De, defuma ko dara, parce que ñun ñu naan loolu ñaa mos dolli, képp ku ñu jëflante ñun la si kàttan Yàlla dana ñëwaat, parce que ñun li ñu yor nekkul lu ñu forta, bagage mag lañu yor. Bu ñëwee, bu émission bu jeexee, bu ñëwee naa la mbindum Sëriñ Tuubaa spécial loo xam si loo xam la ko bindee. Loolu moo tax ñun bagage mag lañu yor. Moo tax loolu ku ñu si jëflanteel rek, incha Allah dana am xemanteef daal di ñëwaat si ñun, te danga ñu boole yéen nit. Parce que ñun en général li ma la wax la, képp ku ñu jëflanteel yaay am, da nga ñëwaat, da nga am ñeneen ñoo ñu booleel.
Waaw, loolu xam nga man bi ñu la ko waxee dëgg-dëgg gëw ma ko woon. Ma ñëw nga wan ma preuve yi ne joueur bi dañoo boole. Nga ne ko cinq match da nga dugal. Mu jekki-jekki wan la ginnaaw, ay mbiram taxaw. Ma lay laaj yow ba xam da nga koo def dara wala def ko dara, ndax xam naa ne dana seetaan émission bi moom, xam naa ne dana seetaan émission bi.
Ñun duñ def kenn lu bon. Xanaa Yàlla, waaye ñun duñ def kenn lu bon. Kooku nag ay mbiram ñun ñoo ko branché woon. Comme ça téléphone ni nga koy branché muy dox. Da nga kaa branché bi mu bàyyi la nga ko débranché te xam te yëgu ko. Waaye bu ñëwaatee si ñun si kàttan Yàlla suñu borom, ñu daa koy branché waat fa mu nekk, ñu moo daa fay nekkaat si kàttan Yàlla suñu borom.
Kon maanaam match Sénégal yi xam naa des na tuuti, maanaam ñu war a dem ca Qatar. Looy dénk suñ mbokki joueurs yi nekk ci bitim réew ak ci championnat yi?
Li mu leen dénk, ñu fexee góorgóorlu rek, parce que macha Allah sur Sénégal ñëpp fa nekk, club yi baax la te adduna bépp ñoo leen bàyyi xel. Waaye foofu si Qatar, Yàlla xam ne buñ ma jële woon fii nii yóbbu ma, ma indi leen ko bi, indi leen ko Sénégal fii nii, te doon ma fay benn dërëm fee jëloon ko bi si kàttan Yàlla suñu borom, wallaahi xasim.
Suñ Mor, mbirum koso nag, maanaam ki ñu tëj koso, ndax moom loolu da nga ci ñaan wala doo ci ñaan?
Waaw, dañ si ñaan bu baax. Ki nga xam si da nga kaa tëj te atteegun ko, bu fekkee atteegun ko, incha Allah rabbi heure bu ñu si jëflaat da nga ko bàyyi bu soob Yàlla si kàttan Yàlla suñu borom.
Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, sëñ Mor Góor Yàlla lañ fekk si woon fii ci Touba Darou Minam, kër Cheikh Abdou Karim Touré. Tabaarkàlla, moom nit ku baax la, nit ku yaatu la. Boo ko fekkee fii ci kër maamam gi, génnut ci ëtt kër maamam bi. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Boo ñëwee ba gis ni taalibe yi toogee ak par rapport ak yeneen sëriñ yi ñu doon fekki, ndax maanaam fekk nañ la, dalal nañu, jox nañ ñu wàccuwaay bi war. Waaye sëñ Mor, looy baaxee réew mi ci élection yi ñu jëm ak xale yi nga xam ne si amuñu kaaraange?
Waaye damay baaxee Sénégal gépp, mag ñi ak ndaw ñi, parce que réew mi léegi dafa jaxasoo. Dañoo sax boo bëri dañu bëri dal si kaw, parce que kaaraange moom xale war nga ko am, mag war na, xale war nga ko am, mag war na ko mën a am. Boo xoolee jafe-jafe yeeg tolof tolof, accident yi bëri yeeg nit ñi xarook lépp, li ko war a ñàkk kaaraange la. Ak nit ñu koy dégg fu ne, ñu jékki-jékki wàccaat ba kenn dégg déggutu ko, lépp kaaraange moo ko waral, ñàkk kaaraange moo ko waral. Képp ku ñu si jëfal suñu kaaraange la, incha Allah, maanaam foo nekk la da nga am jàmm, da nga am salaam, kenn du mën sew dara si kàttanu Yàlla suñu borom. Di baaxee tamit Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi, Yàlla suñu borom am lu ñu si wan, maanaam dossier bi bu ñu ko yëkkatiwaatee, kilifa goo xam ne si ñëpp bàyyi nañ ko xel, ñëpp xam nañ ko, bakkanam dana sorop si kàttanu Yàlla suñu borom. Moo tax ñoom ñaar kenn ku ne jërut benn bakkan di rot. Yàlla moo ne: "Wattaqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa." Dee la moytu fitna lu mu tuut tuut, ndax fitna bu ñëwee du yem si nekk defoon kese, ñëpp lay laalaale. Moo tax su ma soyoon loo ñu teg ko laa ko classé daal di jàll si leen. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon mbokki 4appuis TV, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Tey sëñ Mor Góor Yàlla lañ indi woon, fekk ko fii ci Touba Darou Minam. Ñoo ngi leen di jox ba jox dig daje ba beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.